Faslun li ab dog la da ci wax lay yi nga xam ne mooy dëgëral ne ku Yàlla yónni ku ne dana melowoo yetti melo yi nga waxoon, muy dëgg rekk lay wax te du def lu Yàlla aaye, tey dana jottali lañ ko jottaliloo ba mu mat. Ne lay yi nga xam ne mooy dëgëral ne yonante yi Yàllaa leen yónni te lañu wax it ne ci Yàlla la bawoo, ci dëgg-dëgg ci Yàlla la bawoo, nga xam ne kon ñoom ay ndaw lañu te it lañu jot li lépp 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 dëgg la. Lay wa koy dëgëral mooy bu fekkoon ne danga ne ab yonante wax na lu bokkut ak la am, day mel ne kon danga ne Yàlla suñ borom ci boppam moo wax lu amut, ndax Yàlla mi leen yónni moo leen di may ay kiimtaan yoo xam ne mooy tax ñu gëm leen. Kiimtaan ya day wecci Yàlla waxan ne kooku day sama jaama, maa ko yónni, lu mu wax maa ko ko waxloo, lu mu jëf maa ko ko jëfloo, topp leen ci moom. Yonente bu ne kiimtaan ya ko Yàlla may ba tax ñu gëm ko noonu lay demee, mooy day wecci Yàlla ne woon kooku sama ndawa, ci man la bawoo, topp leen ko ci lépp lu mu wax ak lépp lu mu jëf. Loolu nag kon ci la ñuy xamee ne ab yonente moom dëgg rek lay wax, waaye jomb na safaanub dëgg muy aw fen di bàyyi ko ci ku Yàlla yónni. Dalay xamal mu'jiza, mu ne mu'jiza bi ñuy firee kiimtaan day nekk mbir mu xotti baax moo xam ne kenn mës a gis lu mel noona di am. Ab yonante sàkku ci boroomam, Yàlla daldi ko koy defal ndax ñu xam ne moom moo ko yónni. Faaw nag day doon loo xam ne duñ fa gis dara luñ koy mën a gam-gam leel, te it la muy doon doon kiimtaan na doon la nga xam ne moom la yonante ba waxan ne ndax su ma ko defee ngeen gëm ma, ñu ne ko waaw. Kiimtaan ga na bokk ak la mu waxan ne moom lay def, waaye su ne woon naa xar géej gi ngeen di gis ngeen xam ne Yàllaa ma yónni, ñu ne ko wax defal, mu def nag leneen lu bokkut ak xar géej ga, lu mu yéeme yéeme de su ko tuddee mu'jiza. Moom kay la waxan rek na def loola. Daa wax ne lu mu yéeme yéeme rek moom ndegam waa ji woote ab yonante feeñalu ko, dee su ko tuddee mu'jiza. Mu misaale ko nag ku Yàlla bëgg a yónni tàmbalee feeñal ci moom ay xar baax, di ko wan ay xar baax, di ko wan lu yéeme yéeme, loolu dee su ko tuddee mu'jiza, ndax kooka tàmbalee ko te woote ak yonante. Loolu moom doonul lu may rek Yàllaa koy waajal bëgg mu dëgër ba nga xam ne bis bu ko yónnee rek mu mën a yenn bu baax a baax la mu ko yónnee. Ba tey waliyu lu Yàlla may ab yonante mi mu'jiza rek mën na koo may waliyu, waaye nag ndegam waliyu moom wóotiwul ak yonante, la ko Yàlla wan ak di ko jaarale ci moom ci ay xar baax dañ koy tuddee karaama, waaye kenn du ko tuddee mu'jiza. Day misaale karaama ak waliyu ni ñenn ñi def jekki-jekki bari xam-xam lool te jànguñu ko, di taalif ak wax xam-xam yéeme yoo xam ne jànguñu ko, ak lu mel ne fekk gumba ñu wëlbati ko muy gis gis bu leer mel ne mës a gumba, wala waliyu jëmmam di soppiku mel ni mel naa, wala mel na jëmmam mi ngi fi te fekk na kat nekku fi, ngay jàkkaarloo jëmm ji mel ne mi ngi toog te fekk na moom nekkul fii, ma nga feneen. Ak nekki Yàlla xamal leen mbiri nit ñi, nekki ñu jàkkaarloo kenn daal di xam ne moom mi kuñ bind ci texe la wala kuñ bind ci texee di la, Wala yeneen mbir yu làqoo làqu te Yàllaa leen koy xamal. Xamalu Yàlla googu mën naa am ci gannaaw bu ñu xalaatee, waaye mën naa am itam mu jekki-jekki rek xamal leen te jaarewuñu sax ci xalaat. Boo gisee wàllu yi Yàlla di leen may xeeti karaamaat yooyu, dafa bëgg lañu nekk ci tàggat seen bakkan ak saxoo wird ak saxoo farlu ci lu baax. Loolu la bëgg rek ñu gën caa yokkoo yokku, gën caa jëma jëm kanam, te ku leen gis xemmem seen mbir ba roy ca ñoom. Yett yi nee na wuute nañu: al mu'jizatu, al irhaasu, al karaamatu. Yett yi li wuutee bokk na ca mu'jiza moom li la ko waxee day doon loo xam ne kay woote ak yonante mooy sàkku Yàlla defal ko ko, Yàlla it defal ko ko ngir ñu gëm ko, xam ne moo ko yónni. Al irhaas ñu koy wax tën wala waajal, Yàllaay jekki-jekki defal ko ka muy bëgg a yónni, ndax rek bu àggee ci mu yónni ko mu mën a taxaw taxawaay bu mat sëkk ca la mu ko yónni. Karaama it léeg-léeg wali yi sàkku ko, léeg-léeg itam du ko sàkku. Yàlla mën naa jekki-jekki feeñal karaama ci wali yu, mën naa am itam nag wali yu wa sàkku karaama googee nag Yàlla door ko koo defal. Nga xam ne kon karaama mën naa amee ci sàkku, mën naa amee ci lu sàkku. Li tax mu'jiza balaa ñëw rek fekk kooka woote ak yonante mooy mu'jiza moom day seereel kay woote yonante, wan ko ne ko li ngay woote kat dëgg la, ba nit ñi xam ne la muy woote dëgg la. Kon nag balaa mën a ñëw rek fekk woote ga am ba noppi nag mu topp ca. Waaye bu ñëwee te fekk kooku wóotiwul ak yonante, du mën a seere kon ak yonanteem, ndax seere ci njëkk ak woote di am du am njariñ. Ne seere balaa baax ñu jooxe ko ci waxtu wañ ko sàkkoo, waaye bu ñu jooxee seere sa njëkk waxtu wañ sàkkoo seere sa rek, loola mën naa daldi yàq seere sa. Li tax ñu koy tuddee mu'jiza, te mu'jiza di firi aji lottule, lu kenn mënut, mooy rek yonente ba ko Yàlla may mu feeñe ca moom ndax ñu gëm ko, moom rek moo koy man, waaye keneen du ko man, moom rek koy man foofa. Mais lépp lu Yàlla may ab yonante muy mu'jiza, lu mu rëy rëy, Yàlla mën na koo may waliyu muy karaama, ndax waliyu yi ñoo wuutu yonante yi. Te it ni Yàlla yi musale ab yonante ba du jàdd def lu aay, ba tey noonu lay sàmme waliyu moom it ba du jàdd def lu aay. Waaye nag am nañu wuute, yemlewuñu sàmm gu leen Yàlla sàmm ci sori lu aay, moom lay bëgg wax. Liñ la wax léegi ne ab yonante Yàlla da koy musal ci jàdd aw yoon, ci aw yoon rek lay aw. Waliyu noonu daa wuute. Yonante mi nga xam ne moom Yàlla daa wax ne fu yonante aw rek aw yoon la, faaw Yàllaa koy sàmm ba du jàdd mukk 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 yoon wa, ndax bu jàddee te Yàllaa ne woon topp leen ci moom, day mel ne kon moo jàddulu moom Yàlla, loolu mënta am. Waliyu nag moom Yàlla mën na koo baaxe ni ab yonante mu bañ a jege dara luy nuru jàdd yoon, waaye nag mën naa am itam ñenn ci wàllu yi Yàlla nattoo leen jàdd aw yoon, mbaa sax Yàlla far leen sëlbu ñu far yàqule. Loolu lépp moom mi ngi takku ci coobare Yàlla, nga xam ne kenn ci wàllu yi mën naa nekk ca bopp ba, ci ëllëg sa ci coobare Yàlla mu nekk ca geen ba. Nii ñu ko teqalee nga xam ne mucc gi ci jàdd aw yoon ab yonante dana koy am, Wàllu dana koy am, waaye nag taxul ñu bokkale ko dëgg-dëgg. Noonu ñu ko teqalee noonu la ko Sidil Muxtaar teqalee, muy gëstukat bu rëy rëy di ko baax a baax. Mu ñaan Yàlla dolli ko ngërëm, dolli wàllu ngërëm sax képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a roy ci njubam nga ak mbaaxam nga. Am na bayit wu Ibnu Buuna waxan, dañ koo jubbantee ci waxi kenn ci gaa yu baax yi te ràññee ko ci mbaax di ay wàlliyu. Am na ca koo xam ne na waxee moo jubbanti wax yi Ibnu Buuna ja, dane ab yonante moom bu xibaaree danga war a gëm la mu wax dogu ja, waaye nag wàlliyu moom bu xibaaree te la mu wax leer la nga gëm ko. Bu fekkee nag la wàlliyu wax leeru la, la ca gën mooy nga ne man day xawma waxi waliyu, ndax man nit kese laa te ñoom nag niti Yàlla lañu. Kon ab yonante lu wax dañ ko war a dëggal dogu ja, kenn sañu koo weranteeka sikk sakkaaka weddi. Waliyu nag moom bu waxee duñ wax ne lu waliyu wax rek ñu war koo gëm dogu ca, dañuy wax ne su waliyu waxee te nga xam la mu wax ak nam ko waxee gëm ko, loola baax na. Su fekkee nag la mu wax xamoo ko, duñ la wax ne la gëmal la mu wax, waaye dañ lay wax ne la na nga ca maandu, ndax ndegam moom nitu Yàlla la, fa muy waxee mën naa am yow sa tolluwaay aggu fa, mën ngaa bañ a dégg ay waxam. Kon nag bul weddi, na nga ca maandu rek ndegam xamoo ko ba mën koo dëggalal.
Am na wàll yoo xam ne sunu boroom moo leen jox ndigalul woote, ñooña moom dañuy boole shariha ak xaqiqa, duñu wàcc yoon wa ci zahir mbaa ci baatin. Am ci wàll yoo xam ne nag amuñu ndigalul woote, ñooña nag mën naa am ñu feeñal loo xam ne ci zahir mën naa nuru xëtt shariha, loola nag ñoo seen boroom ñoo koy xam. Say boo rekk kuy nitu kese moom mu maandu ca.
Dafa ñaan sunu boroom may nu leerug àdduna ak gu alaaxira, may nu mujj ga gën a rafet ci daraja yonante bi ak darajay mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp. Mu ñaan nag ñoom ñëpp, mu yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam ak ñi nga xam ne ñooy jéem a aw fañ awan, ñoom ñëpp dafa ñaan Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm te baril teraanga ak jàmm ja ni limub li mu sàkk baree ak limub lam nar a sàkk te sàkk gu ko, yooyu yaar boo leen boolee nañu baree. Yal na nu Yàlla barile salaatu ak salaam ci yonante bi ak mboolem ña ko topp. Amaana mooy ka Yàlla yónni sàmm kóolute gi Yàlla gi, bañ a def lu Yàlla araamal, bañ a def lu Yàlla sib. Loolu da nga ne woon mënta ñàkk. Mu ne loolu day moom li lay xamal ne mënta ñàkk mooy Yàlla moo leen yónni wax ne fu ñu aw rek aw yoon la. Kon nag bu leen seetaanee ba ñu jàdd def lu araam mbaa ñu jàdd def lu ñu sib ba doomi aadama yi roy leen ca, day mel ne kon Yàlla moom moo araamal ba noppi mbaa mu sib ba noppi wëlbatiku ne topp leen leema araamal mbaa leema sib. Ndax ndegam moom moo ne samay ndaw lañu, maa leen yónni, lu ñu wax topp leen ca, lu ñu jëf topp leen ca. Bu leen bàyyee nag ñu def lu araam mbaa lu ñu sibit ba ñu roy leen ca, day mel ne kon moo araamal mbaa mu sib ba noppi wëlbatiku def lu la mu araamal mbaa lu mu sib. Loolu nag mënta am. Bi nga layalee amaana wax ne ku Yàlla yónni du def lu araam du ko wax, du def lu ñu sib du ko wax, bi nga ko layalee rek daal ngay layal tabliix jottali, ndax ñàkk jottali moom ak nëbb lay doon, te nëbb lu araam la, te nee nga ab yonante du def lu araam du ko wax. Te it day mel ne Bu leen Yàlla seetaanoon ba ñu nëbbu lam leen jottali loo, day mel ne kon boroom xam-xam itam dana am sañ-sañu nëbbu dara ci shariha ndax roy ca yonante ya. Nga dolli ca ne ka Yàlla yónni bu ko wóoree ni bu ko yónnee ne ko jottalil du jottali, kon du ko yónni. Kon daal ca dëgg-dëgg tabliix moom yomb naa layal, ndegam dégg nga rek layu amaana. Li ñuy xamal ne ku Yàlla yónni lay dal nit kese yi mën na koo dal, ndegam du xeetu manki mbaa xeetu li tax ñu koy daw. Li ñuy xamal loolu moom, ña jamonoonte woon ak yonante yi dañoo gisan yonante yi loola di leen dal, niki suñu yonante bu baax bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ña jamonoonte woon ak moom gisan nañ ko mu daan tawat ak wér, gisan nañ ko mu daa xiif ak a mar, di sonn ak a noppalu, di jihaad ci yoonu Yàlla. Niñ ko waxe woon rek, ku Yàlla yónni moom lay tax mu gën a mat mooy mu wàcc ba tolloog nit ñi, di defee nañuy defee, di waxe nañuy waxe, bañ xam ne moom mi aw royteef la, manees naa roy ci moom, du malaaka du leneen. Ña jamonoonte woon ak ñoom ñoo ca teg seen bët di ko nettali muy ñëw, di ko nettali muy ñëw, ba mu agsi ci ñun mu wóor ne nu moom niñ ko nettalee lu am am la, ñi ko wax ñëpp mënuñoo maase ci wax lu amut.
Ne ni Yàlla jaarale yonante yi ci kaw suuf, nga xam ne ñoo fi gën a mettile ay jaaruwaay, ndax nee nañu àdduna ku gën a baax dala ci yonante yi topp ci wàllu yi mooy ëpp ay tiis ak i naqar.
Mu ne nag nitu kese bu seetloo loolu day xam ne rek àdduna ci boppam la Yàlla jàppewul dara dara, ba nga xamee ne sax defu ko muy kërub pay, alaxira mooy kërub pay ga. Ba sax àdduna diisewul ne laafum yoo ak li laafum yoo di woyof woyof, àdduna tolluwul noonu fa sunu boroom subhaana. Kon nag ku am xel bu seetloo jaar-jaar yonente yi day xam ne àdduna la Yàlla deful muy dara. Bu ko defoon muy dara it ndegam day jeex rek moom, kon du daraati, ndax lépp loo xam ne day mujj jeex rek amatut solo. Loolu mooy wàllu tiis yeeg naqar yi daan dal yonante yi ci kaw suuf. Mu des nag wàllu nañ daan jëflantee ci kaw suuf, ci nañu daan takki soxna ak nañu daan jaaye ak jënde ak xeeti jëflante yi ak nañu daa wanee yoonu jaamu Yàlla. Yooyu yëpp metti woon na, waaye suñu boroom da caa bëgg a yokk rek seeni daraja, ndax kenn ku ne kem la nga awale ci yoonu Yàlla ci mbooloo rek da nga am pay gu toll noona. Nga xam ne kon seen jaar-jaar ci kaw suuf ñoom yonante yi lépp rek njariñ la, lépp rek xekk ma la bu Yàlla yi wan doomi aadama yi, ndax ñu mën cee jàppe bind bu ama am njariñ, ba noppi itam mu fay ci yonante yu baax yooyu tuyaaba ya gën a màgg bu ëllëgee foofee ca àllaaxira.
Kon nee na ku yeewu bu seetloo ni yonante yi jaare ci àdduna bu baax a baax, day daal di xam ne àdduna Yàllaa ko doxale noonu, mu daal di yeewu bu baax ci mbirum àdduna ba dara du ko mën a fàbbi ba yàqal ko àllaaxiraam.